Bi nga xamee ni Yeesu wax na loolu ba noppi, mu ne taalibeem ya: Xam ngeen ni 2 fan a des ci màggalu bésu jéggi ba, te dinañu wor Doomu nit ki, daaj ko ci bant. Booba nag sëriñ su mag sa ak njiiti xeet wa dajaloo ca kër gu réy gu sëriñ bu mag ba tudd Kayif. Ñu daldi gise ba xam lu ñu mën a fexe ba jàpp Yeesu, reylu ko. Waaye ñu ne bu mu doon ci bisu màggal bi, ngir yëngu-yëngu bañ a am ci nit ñi. Bi nga xamee ni Yeesu nekkoon na dëkku Betani ci kër Simon ma gaana woon, jenn jigéen ñëw ci moom, yor njaq lu ñu yette doj wu ñuy wax albaatar. Njaq la def laj koloñ bu jar lu bare bari. Noonu bi Yeesu toogee di lekk, jigéen ji tuur ko ci boppu Yeesu. Waaye bi ko taalibe ya gisee, ñu daldi mer ne: Yaq gi lu muy jariñ? Maneesoon na ko jaay ci lu bari, jox xaalis bi miskin yi. Yeesu nag xam lañu wax. Mu ne leen: Jigéen ji defal na ma jëf ju rafet. Lu tax ngeen di ko sonal? Miskin yaa ngi ak yéen bés bu nekk, waaye du ngeen ma gis ba faw. Kii ci li mu tuur laj koloñ bi ci sama yaram, def na ko ngir waajal sama rob. Ci dëgg maa ngi leen koy wax, fépp fu ñuy yéene xabaar bu baax bi ci àddina sépp, dinañu fa fàttali it li jigéen ji def. Ca waxtu woowu kenn ci 12 taalibe yi ku tudd Yuda Iskariyo dem ca sëriñ su mag sa ne leen: Lan ngeen ma mën a jox ngir ma jébbal leen Yeesu? Noonu sëriñ sa daldi ko waññal 30 poseti stateer. Li dale ca saa soosa nag Yuda di fexe jamono ju mu leen mën a jébbal Yeesu. Bés bu jëkk ca màggal ga ñuy wax mburu ya amul lawiir, taalibe yi ñëw ci Yeesu ne ko: Foo bëgg nu defaral la reeru màggalu jéggi ba? Yeesu tontu leen: Demleen ca dëkk ba jëm ca diw. Ngeen ne ko kilifa gi nee na: Sama jamono jege na, ci sa kër laay màggalsi xewu jéggi ba, man ak samay taalibe. Noonu taalibe yi defar reeru jéggi ba na leen Yeesu waxe woon. Bi nga xamee ne timis jot na, Yeesu toog di lekk, moom ak 12 taalibe yi. Bi ñuy lekk, mu ne leen: Ci dëgg maa ngi leen koy wax, kenn ci yéen dina ma wor. Taalibe ya am naqaru xol bu réy. Ku nekk daldi ne ko: Mbaa du man, borom bi? Yeesu tontu leen ne: Ki dugal loxoom ak man ci ndab li, kooku moo may wor. Doomu nit ki mu ngi dem ni ñu ko waxe ci mbind mi, waaye ki koy wor dina torox. Bañoon a juddu moo gënoon ci moom. Yuda mi ko nara wor laaj ko: Mbaa du man, kilifa gi? Yeesu ne ko: Wax nga ko. Noonu bi ñuy lekk, Yeesu jël mburu, sant Yàlla, damm ko, jox ko taalibe ya. Mu ne leen: Jël leen lekk, lii sama yaram la. Ginnaaw loolu mu jël kaas, sant Yàlla, jox leen ko. Mu ne leen: Yéen ñépp naan leen ci, ndaxte lii sama deret la ji fas kóllëre gi, te mu tuuru ngir ñu bari jot mbalug bàkkaar yi. Maa ngi leen di wax, dootuma naan ginnaaw si tey ndoxum reseñ mii, ba kera may naan ak yéen ndoxum reseñ mu bees ci sama nguuru baay. Ginnaaw loolu ñuy woy Yàlla ba noppi génn dem ca tundu Oliw ya. Booba Yeesu ne leen: Yéen ñépp dingeen ma dàggeeku ci guddi gii, ndaxte bind nañu: Dinaa dóor sàmm bi, xari jur gi tasaaroo. Waaye bu ma dekkee, dinaa leen jiituji Galile. Piyeer nag daldi jël kàddu gi naan: Bu la ñépp dàggeekoo, man duma la dàggeeku mukk. Yeesu ne ko: Ci dëgg maa ngi la koy wax, ci guddi gii, balaa ginaar a sab, dinga ma weddi ñetti yoon. Piyeer tontu ko: Boo xamee ne sax Dama wara dee ak yow, duma la weddi mukk. Taalibe yépp it waxe noonu. Bi loolu amee Yeesu ànd ak ñoom ba ca berab bu tudd Setsemane. Mu ne taalibe ya: Toogleen fii, ma dem fële ñaan fa. Bi mu waxee loolu, mu ànd ak Piyeer ak ñaari doomi Sebede, daldi am tiis ba xonet. Mu ne leen: Sama xol dafa tiis ba may bëgg a dee. Toogleen fi xool ak man. Bi mu waxee loolu, Yeesu dem ci kanam tuuti, ne nërëm ci suuf, di ñaan ne: Sama baay, bu mënee am, na ma kaasu naqar bii teggi. Moona bu muy ci sama coobare, waaye na sa coobare am. Noonu mu ñëw ci taalibe ya, fekk leen ñuy nelaw. Mu ne Piyeer: Amuleen sax dooley xoolandoo ak man benn waxtu. Xoolleen te ñaan ngir bañ a daanu ci fiir. Seen xol jag na, waaye seen bind a woyof. Yeesu delluwaat di ñaan ne: Sama baay, bu fekkee ne kaasu naqar bii mënuma teggi te naanuma ko, kon na sa coobare am. Yeesu ñëwaat ci taalibe ya, fekk leen ñuy nelaw, ndaxte seeni bët dañoo diis. Mu daldi leen bàyyi. Waxaat loolu ñetteel bi yoon. Noonu mu ñëw ca taalibe ya ne leen: Nelaw leen léegi te noppalu. Waxtu wu ñu ma wara jébbale ci loxoy bàkkaarkat yi jege na. Jógleen nu dem. Xool leen, ki may wor a ngi nii di ñëw. Bi muy wax loolu nag, Yuda mi bokkoon ca 12 taalibe ya te naroon ko wor agsi, ànd ak mbooloo mu bari jóge ci sëriñ su mag sa ak ci njiiti xeet wa, te gànnaayoo jaasi ak yet. Fekk Yuda moomu joxoon na leen tegtal ne leen: Ki may foon moom la, jàppleen ko. Mu daldi ñëw ci Yeesu nag ne ko: Salaamaaleykum, kilifa gi. Daldi ko fóon bu tàng. Yeesu tontu ko: Sama xarit, xam naa lu tax nga ñëw. Noonu ñu daldi jegesi, song ko, jàpp ko. Ca saa sa kenn ci ñi ànd ak Yeesu bocc jaaseem, dóor surgaab sëriñ bu mag ba, nopp ba dagg. Waaye Yeesu ne ko: Roofal sa jaasi ci mbaram, ndaxte ku bocc jaasi, jaasi moo lay rey. Xanaa xamuloo ni mën naa laaj sama baay te dina ma may ci taxawaay bi mbooloom malaaka mu xel dajul? Waaye su ma ko defoon, nan la mbind mi mën a ame? Ndaxte mbind mi nee na nii la war a ame. Booba Yeesu ne mbooloo mi: Jóg ngeen ngir jàpp ma, gànnaayoo jaasi ak yet, mel ni ñuy topp sàcc. Moona daana toog bés bu nekk ca kër Yàlla ga di jàngale te jàppuleen ma. Waaye lii lépp xew na ngir amal mbindi yonent yi. Ci kaw loolu taalibe yépp dëddu ko, daw. Ña jàppoon Yeesu yóbbu ko kër Kayif, sëriñ bu mag ba, fa xutbakat ya ak njiit ya daje. Piyeer topp ko fu sori ba ci ëttu sëriñ bu mag ba. Mu dugg, toog ak surga ya ngir seet nu mbir may mujje. Noonu sëriñ su mag sa ak kuréelu àttekat ya di seet naaféq bu mën a seede ci Yeesu ba ñu man koo rey, waaye mënuñu koo am. Teewul ñu bari ñëwoon nañu di seede lu dul dëgg. Ba mujj ñaari nit ñëw naan: Kii newoon na mën naa toj kër Yàlla ga, tabaxaat ko ci 3 fan. Ci kaw loolu sëriñ bu mag ba jóg ne ko: Ndax doo tontu dara? Loo xam ci li ñiy seede ci yow? Waaye Yeesu ne cell. Sëriñ bu mag ba ne ko: Giñloo naa la ci Yàlla miy dund, nga wax nu ndax yaa di Almasi bi, doomu Yàlla ji. Yeesu tontu ko: Wax nga ko. Maa ngi leen koy wax it, li dale fii dingeen gis doomu nit ki toog ci ndeyjooru aji kàttan ji, di ñëw ci niiri asamaan si. Bi mu déggee loolu, sëriñ bu mag ba daldi mer lool ba xotti ay yéreem Daldi ne: Weddi na Yàlla. Lu nu doyati seede? Dégg ngeen ni mu weddee. Lu ngeen ci xalaat? Ñu tontu ko: Yoon teg na ko dee. Ci kaw loolu ñu daldi tifli ci xar kanamam, dóor ko ay kurfeñ. Ñeneen talaata ko, ne ko: Yow Kirist, yonent bi, ndax xam nga ku la dóor? Bi looluy xew, Piyeer moom ma nga toogoon ca biti ca ëtt ba. Noonu benn mbindaan ñëw ci moom ne ko: Yow itam àndoon nga ak Yeesum Galile. Waaye Piyeer weddi ko ci kanamu ñépp ne ko: Xawma li ngay wax. Bi mu ko waxee, mu jëm ca bunt ba, te beneen mbindaan gis ko. Mu wax ña fa nekkoon: Kii àndoon na ak Yeesum Nasaret. Waaye Piyeer weddiwaat, boole ko ak ay ngiñ, ne ko: Xawma nit kooku. Nees tuuti ña fa taxawoon ñëw ci Piyeer ne ko: Ci lu wóor ne yow itam bokk nga ci ñoom, ndaxte sa waxin feeñal na la. Bi mu ko déggee, Piyeer daldi giñ ak di waat ne: Xawma nit kooku. Te ci taxawaay ginaar daldi sab. Noonu Piyeer fàttaliku la Yeesu waxoon ne: Balaa ginaar a sab dinga ma weddi ñetti yoon. Mu daldi génn di jooy jooy yu metti.